والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ibrahima Niang, architecte, ci turu maîtrise d'œuvre bi nga xam ne man maa ko seq ak beneen architecte bi ñuy wax Thiaw Kandji. Tey dañoo ñëwoon comme niñ koy def ñaari ay bi su nekk, ñëw seet si tolluwaayu liggéey bi, muy réunion bu mag boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk liggéey bi yëpp ñooy ñëw di ko seet si. Waaye tey daal bi ñu fi ñëwee, gis nañ ne ci kër xasida yi liñ fi bàyyi woon, liggéey bi avancé na bu baax. Kontaan nañ ci liñ fi gis. Échangé nañ aussi ak jëwriñ sëñ Atou ci liggéey bi, ni mu ko gisee, ni mu koy doxalee, ak li nga xam ne peut-être buñ ko defee mu gën a baax, mu gën a yokku, comme ni mu koy waxee rek, lépp loo xam ne par exemple dafay gën a baaxal liggéey bi wala da koy yokk rek, moom engagé na wu ci. Te loolu moom vraiment kontaan nañ ci ni nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, moom la ñu mayee nopp. Xam nga lu am solo, parce que bu fekkee ni dañoo séq dara tey mayante nopp, kenn ku ci nekk bu joxee sa xalaat, ñu seet li nga xam ne moom moo gën ci liggéey bi ñu def ko. Loolu rek mooy suñu tànk te fekk nañ ko fi. Waaw, loolu daal kontaan nañ ci bu baax.
Comme ni nga ko waxee, tey ñoo ngi doon amal li nga xamante ni mooy réunion de coordination bi nga xamante ni pratiquement par quinzaine lañ koy def. Bi loolu nag day regrouper quasiment ñi nga xamante ni ñoo ŋànk seq liggéey bi, ñi nga xamante ni ñoo koy def, muy Hizbut Tarqiyyah te ñu bokk si ñi si accompagner sëñ Atou Diagne mi nga xam ne mooy concepteur projet bi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor globalement maanaam li ëmb liggéeyu université bi yëpp. Ñooñu dañuy ñëw di saytu liggéey bi fiñ toll ak li nga xamante ni moom la ñuy def en tant qu'entreprise. Niñ nekkee entreprise, nekkaale en même temps bailleur di, maanaam ki nga xamante ni mooy financé waale projet bi. Teewul am na beneen regard boo xamante, beneen xool boo xamante ne am na ñu koy saytu, ñu mel ni ay yeneen ingénieurs yu mel ni ñun di accompagner sëriñ bi si liggéey bu mag bi nga xamante ni naal na ko. Donc ñoom nag bi nga xamante ni tey ñëw nañ, wane nañ seenu ko mbégte si liggéey bi niñ koy defee ak niñ ko tegee si yoon daal. Donc loolu mooy tënku si li nga xamante ni moo ëpp si li nga xamante ni ñoom ñëpp moom lañ gis daal si wàllu liggéey bi niñ koy doxalee. Ci wàllu avancement tamit, dox bi gis nañ ne def nañ tamit ay jéego yu mag ba tollu ba jóge nañ ci barab àggaat ci barab bu gën a kawe. Donc loolu daal lañ wax si tënk ginnaaw bi nga xam ne def nañ visite bi, xool tamit li nga xamante ni mooy matériaux yi, mooy li nga xamante ni loolu la ñuy liggéeyee, que ne tegu na si yoon, nekk na yu qualité. Niñ ko defee tamit mooy mise en œuvre, loolu it tegu na si yoon daal si tënk.
Khadim Dieng di représenté bureau de contrôle bi di S4 international, ñuy saytu maanaam dëgëraayu liggéey bi. Donc ci commencement bi ba ci fin bi dañuy accompagner entreprise këru xasida yi ci liggéey bi mu def yëpp, di réceptionner donc à la base, au début ci fondation yi, muy fond de fouille yi. Donc au début tam ci fondation yi ba ci actuellement élévation rez-de-chaussée yi maanaam yi ñu toll, muy ferraillage du coffrage, Donc di après même étanchéité bi yëpp, donc accompagner ko, donc de telle sorte que liggéey bi gën a jaar ci yoon ba ñu mën a atteindre maanaam qualité bi nga xamante ni moom la ñu souhaité ci liggéey bi. Te remarque générale bi ñu def, constat bi, gis nañ ni liggéey bi donc mi ngi jaar ci yoon. Donc rythme bi nga xamante ni moom la ñuy évoluer, donc rafetlu nañ ko lool. Te bon, ñu ngi ñaax rek ñun ñëpp rek ñu gën a booloo, gën a góorgóorlu, liggéey bi gën a jëm ca kanam, de telle sorte que dinañ am ñun ñëpp maanaam li ñu mbébétoon, ñu mën a am résultat bi nga xamante ni incha Allah maanaam dina dal xel quoi. Te ni ñu continuer nii, xam naa incha Allah moom maanaam suñu borom dina def tawféex, dina def tawféex bu baax a baax, incha Allah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind bi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.